Amul lu muy impacté ci réew mi parce que amuñu poids électoral.
D'accord.
Kenn topp leen, kenn gëmu leen, kenn xamu leen.
Mu ngi noonu. Bu ko defee rek, Ndeye Astou, la ñuy topp jamono ji également bokk na ca conférence de presse ba nga xam ne ñu ngi leen koy jund ci ndorteelu donc waxtaan wi. Mu ne conférence de presse bi nga xam ne dañ ko jagleel ñii di les martyrs, donc boole ci ñi nga xam ne ñoo nekk donc les victimes de violences politiques, waaye ñi nga xam ne également dañ leen a daal di woon emprisonné sans PV, relâché du jour au lendemain. Ci loolee nag, ndey, ñu teewlu li nga xam ne moo nekk bi lépp point de presse. Coow la daal di ci bëri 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 lool. Ndeye Astou, bu ñu dégloo kàddu képp koo xam ne yaa nga ca conférence de presse boobu, kàddu yi nga fa daal di yëkkati, amaana am na ñoo xam ne ñu ngi koy wax ci suuf, amaana ñoo xam ne waxoon nañ li méngoog ni ni mel, waaye tey jii ñu daal di relancer waat li nga xam ne moo nekk cette question que justice soit faite pour ces martyrs yi nga xam ne daanaka ci seen ay corps la ñu daal di jaar ba mën a accéder ci li nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi. Ndeye Astou Ba, daanaka conférence de presse ba kàddu yi ñu fa déglu daal dinay bëri, waaye lépp rek day revenir ci nañu delloo la nga xam ne moo war ca képp koo xam ne ñàkk nga ci sa bakkan wala ñàkk nga ci sa cër wala lépp loo mënta ñàkk ci bile combat ba tey jii ñi toog ci bopp réew mi daal di fiy toog.
Am na solo bu baax a baax amul sànq yaa ngi ko doon junj ci njëlbel gi, di wax ni ñi nga xamante ne tey mooy collectif boobee nga xamante ne ñooy victime Macky Sall yi. Tey dañoo daje woon ngir rek justice daal di def liggéeyam encore une fois. Waaye aussi ñi nga xamante ne ñii di martyrs yi, ñu daal di leen di xool ana ñan ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo leen faat, ñu daal di ko établir, maanaam vérité boobee nga xamante ni moom lañ bëgg.
Oui.
Donc nag tey ñu daal di dajaloo waat foofu encore une fois, nekke daaw dajale woon nañ fa ci heure boobu.
Oui.
Loolu la ñu wax ci seeni kàddu. Nee nañ jàppoon nañu ne sax ren dina fekk fi ñu tollu témbe kenn ku ci nekk sa responsabilité di nga ko daal di jël.
Oui.
Mais nag daaw dajale woon nañ, dajaloon nañ fa woon, ren tamit dajaloon nañ fa te amul benn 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 loo xamante ne tey neex na leen ci. La leen dajale woon daaw moo leen dajale waat ren te ba léegi amul solution.
Oui.
Donc ñu mën ci dégg kenn koo xamante ni mooy Thioro Mandela, kaddu yi nga xamante ni daal dina ko ci yëkkati, moom tamit nekkoon ñenn ci victime yi nga xamante ni daal di woon nañu leen a teg lu ñaaw lool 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 ci jamonoy Macky Sall, emprisonné woon leen te ñu nekkoon en état ak keneen ak keneen. Tey sax alhamdulilah, comme li mu wax, ñoom toog nañ di ko nettali, mais am na ñoo xamante ni dañ leen koy nettali.
Oui. Fekkee wuñ ko, oui.
C'est ça, nañ ko déglu dem ñëwaat ci suñu plateau umu.
Amaana un talaay kàttan, donte ne mënuñu ko, ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan. Loolu nag tey moo ñu yëkkati, parce que bu ñu waxul dinañu continuer di souffrir ci suuf ba dee. Te amaana un an boobu ñu jógoon taxaw fii di xeex ndax victime Macky Sall yi, bu ñu continuer woon ba tey jii duñ fi toogaat ñu ñaan ñu ay réconciliation ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Amaana kon ba tey li ñuy laaj faju na, nan waxante dëgg. Comme nag toog nañu ba heure bi retard am na, dañuy taxaw temm jàkkaarloo ak li nga xam ne moom la ñu war a laaj, ñu laaj ko mooy justice, justice pour nos martyrs. Lii duñu ko bàyyi mu sedd, duñu ko bàyyi àdduna bépp di ñu xool ni ñu joxee exemple ci àdduna bi yépp, ci Afrique ñëpp xam ne sénégalais yii kat ay nitu dëgg lañu. Sénégalais yii kat ba seen askan soxlaa danoo jóg. Sénégalais yii kat danoo combattre pour seenub réew. Noonu lañu war a taxawee, war a wane kat ni ñun kat martyrs yi nga xam ne ñoom ñoo dem ci loo xam ne nii nit la neexoon képp, ci loo xam ne nafsu bakkanu nit la topp ba ay nit dee, ñii am ay gaañu gaañu. Loolu dootuñu bàyyi muy amaat ci Sénégal. Te bu ñu ko waxee war nañu koo wax. De Senghor à nos jours, chaque jour ñu ngi dund mettit yu mel noonu, li ñu fekke ak li ñu fekkewul. Te li ñu gën a mën a fàttaliku mooy au temps de Wade. Kata amaana un talay kàttan, donte ne mënuñu ko, ñu ngi ci def.
Umul, c'est très important. Donc ñoom ñii di collectif des victimes de Macky Sall daje woon nañu nekk tey def seen conférence de presse ngir daal di wax ni li ma ci gën a marqué mooy daaw toogoon nañ fi ci heure bi, ren toogaat nañ fi te amul dara loo xamante ni changé na ci.
Oui. Soppeeku na ci, oui.
Mi ngi naan sax bu justice defoon liggéeyam, bu yoon defoon ak bu yoonam, donc kon tey ñoom du ñu toogaat foofu, waaye dañu naan kat diw mii kat kaka faat tëj nañ ko, diw mii kat kaka faat teg nañ ko temps de daan ci lii ak année wala ci ay mois wala ci ay jours wala yu ni mel.
Oui.
Donc nag mu nekk loo xamante ni umul, wax naa la ko démb, waxaat naa, dinaa la ko waxaat tey.
Oui.
Gis nga régime bi, fokk ñu nangu ni problème am na ba pare.
Oui. Ñu nangu ne problème am na.
Foog nga nangu, foog ñu nangu ni problème am na.
Oui.
Xam nga nit mënoo koo fajat jàngoroom tant que xamoo ni am na jàngoro, tant que nanguloo ko akum jàngoroom mënoo koo faj. Mais fi ñu toll, foog ñoom ñu nangu ni problème am na pour ñu mën a saafaral li nga xamante ne mooy problème bi.
Oui.
Problème am na.
Oui.
Problème am na jamonoy Macky Sall, am na ñu ci faatu, ñu naan 86, ñi naan 89.
Oui.
Problème am na ci jamonoy Macky Sall, am na ci ñoo xamante ne fi ñu toll, seen génn tëb àdduna dafa fulu. Didier Badji, Fulbert Sambou, François Mancabou. Kon problème am na. Xëy di problème am na. Tëj nañu 2000 personnes wala plus de 2000 personnes sans condition. Kon problème am na. Waaye umul, problème am na, ñoom jël nañu réew mi 16 mois, jàpp nu ci kenn. Problème am na. 16 mois duggoon ci 17e mois, amul kenn koo xam ni teg nañ ko ci loxo. Donc problème am na.
At ak 7 weer.
Umul, problème am na.
Fan la problème amaat, Ndeye?
La ñu naan 86 voire 89 personnes. Amaat na keneen ku ca njëkk a génnaat àdduna. Kon boo nee 89, da nga naan 90. Problème am na.
Fan la problème amaat, Ndeye?
Am naat nag keneen ku ci génnaat àdduna, boo nee 90, da nga naan kon 91. Problème am na. Ndax suba duñ ne 92? Ndax ginnaaw suba duñ ne 93?
Téeméer ya daal di manqué.
Téeméer ya daal di manqué. Ndax dégg nga lim li Coro wax tey? Ndax dañuy nangu toog di souffrir ba dee? Ñay dem dem nañ, nañ leen ñaanal suñu borom ba pare leeral ñan ñoo leen yóbbu.
Li ñëpp di xaar.
Fi des, nañu leen jël en charge. Nañu nangu déjà ni problème dafa am. Nañu nangu ni am na problème, am na fu ñu futee, maanaam am na lu ñu waroon a def te defuñu ko ba pare.
Muy manquement.
Am na lu ñu waroon a def te defuñu ko ba pare. Bu ñu nanguwee loolu ba pare, ñu daal di nag faj jàngoro gi, parce que lii dafa metti. Ku xam Coro démb, gis Coro tey, nga xam ni y a changement. Te du ci moom kese, du ci moom kese. Am na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne boo leen gisoon démb, gisaat leen tey, danga naan ñii am na lu ñuy doxaale, danga naan ñii am nañu ak changement boo xam ne kenn yóbbeewu leen ko nag ku dul Macky Sall. Ci naf su bakkanam la ko teg, muy toog nguuru, nguur googu mu yàggoon a gëm, nguur googu nga xamante ne dafa foogoon ni Sénégal ak royaume la boo xamante ne dafa war a mën a toog rek, di toog rek, di toog rek, di toog rek, heure bu mu ko neexee. Ci naf su bakkanam la ko teg pour ay nit génn àdduna, parce que nee naa la moom moo fi nekk président de la République. Tey benn kàddu bu ndaw da doon freiner lépp. Tey benn kàddu bu ndaw, xale yi dinañ leen bàyyi ñu def seen manifestation, autoriser leen ko. Tey benn kàddu bu ndaw, ñii force de l'ordre yi du ñu génn ci tali bi, wala bu ñu génnee dañuy encadrer xale yi, ñu génne li nekk ci seen xol. Ci benn kàddu boobu. Ci benn kàddu boobu noonu arrêté woon na lépp loo xamante ni violence la woon lu war a lu amoon ci diggante 2021, février 2021, mars 2024. Mais dafa préféré ni ci pat. Léegi nit boobu noonu ni ci pat moo tey xëy suba génn réew mi, génn réew mi, bàyyi fi ay nit yu ñu faat. Génn réew mi, bàyyi fi ak nit yoo xamante ni ba léegi ñoo ngi ak seeni feebar, te ba léegi lañ ca soxla dëggantaan amuñu ko ca. Léegi nit ñooñu ñooy laaj ñi leen ñun li ñu bëgg rek mooy ñi génn àdduna nii, génn nañ àdduna, nañ leen wax ñan ñoo leen faat. Ñi fi des nii ak seeni feebar, nañ leen assister. Man yaakaar naa ne umul loolu lu yomb la. Te dama jàpp ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demee ba France di waxtaane mbirum Thiaroye 44, loo xamante ne 1944 la amoon, 1944, ci ñoo xamante ni dañ doon xeexal France, France lañ doon xeexal, ñu leen laaj nit ñi dañ leen a war a récompenser. Waa léegi ñu doon xeexal Sénégal, ñoom nan lañ leen war a mën a def? Comme que ay nit dañoo jóge fii ci Afrique dem France xeexali ji maami France yi pour France bañ a nekk Allemagne. Waa léegi ñu doon xeexal Sénégal nag ñoom?
Waroon naa neex a lijjanti.
Waroon naa neex a lijjanti. Tey ay nit a jóge fii pour dem xeexali ji doo këru jàmbur. Ñooñu ñu naan justice na def liggéeyam. Léegi ñu doon xeexal suñu Sénégal gii nag, ñi tey la woon seen bakkan ba Macky Sall ne réew mi boo leen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan ci njekk nag. Ñi nga xamante ni tey dañoo ñëw tey la seen bakkan daal ni injustice dafiy jeex. Ñi tey la seen bakkan daal ni démocratie day dellu si waat si réew mi, la loi du plus fort dafiy jóge. Léegi ñoom Sénégal lañ doon xeexal de. Tey jii ñoom ñooñu ci seeni ay corps la ñu jaar pour président mën a nekk président, pour premier ministre mën a nekk premier ministre, pour président de l'Assemblée nationale mën a nekk président de l'Assemblée nationale, pour keneen mën a nekk leneen ak leneen ak leneen. Ñooñu réew mi lañ doon xeexal. Léegi nag ñu bàyyi fi ñuy xeexal réew mi, amul enquête buñ ci tijji, amul nit buñ ci convoqué, gisaguñ ko, gisaguñu dara lu ci avancé. Moo tax tey ñiy génnaat. Léegi nag dañ ko fee bàyyee dem France pour waxtaane Thiaroye 44. Non, imaginez umul, nañ waxante dëgg. Gis nga umul, ku waxul dëgg wax leneen. Lii dafa metti, lii dafa metti trop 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 trop. Ay nit tey def la li nga doon, que ñu bëgg ko, que ñu bañ ko, ci ñii lañ jaar pour Sénégal yegg si fii. Que ñu bëgg ko, que ñu bañ ko, ñii ñoo nekkoon ay jàmbaar, ay soldaaru Sénégal. Ba Sénégal soxlaa, ñii ñoo jaay seeni lal, jaay seeni bakkan, jaay lépp lu ñu am pour dem jëndee ko stabilité réew mi, pour dem jëndee ko réew mi amaat Nekkat ci ordre. Ñii ñoo ko jaayi, ñii ñoo jaayante ji seeni bakkan.
Oui.
Léegi ñi jaayante seeni bakkan, am na ñu ca dem, am na ñu ca dikk, am na ci ñoo xamante ni ba léegi nii dañ cee amee ay feebar, am na ci ñoo xam ne ba léegi bëggatuñ dara ci seen àdduna, am na ci ñoo xam ne ba léegi ñoom fi ñu toll suba ginnaaw suba mën nañ cee xaare ne ñu ñàkk seen bakkan.
Oui. Oui.
Ba léegi yoon defu ci liggéeyam.
Malheureusement.
Lan la ñuy xaar?
Oui.
Qu'est-ce qu'on attend? Lan la ñuy xaar?
Toujours la même question.
Daaw toogoon nañ fa ci heure bii, ren toogaat nañ fa ci heure bii, amul dara lu changé, parce que daaw bu ñu fa toogoon am lu changé, ren duñ fa toogaat. Léegi nag suba nee nañ dañuy def seen marche, dañ ciy ànd ak ñoom, na Sénégalais yëpp génn ànd ci marche bi, parce que lii du question na da ngaa bokk fii wala da ngaa bokk fee, mais lii nit ngay nekk, nit pour mën a comprendre exactement ci lan la ñuy wax, nit ngay mën a nekk pour xam ñii lan la ñuy yëg.
Oui. Oui.
Amul dafa neex nga nekkoon taaru lool, nekkoon ci sa digg jamono, ñu jël la tëj la ci kaso bi, traumatisé la, nga génn ba nekkatoo nit.
Oui.
Dafa metti tey nga génn ci mbedd bi pour xeex pour Sénégal jóge ci tànki Macky Sall yi mu nekk ci tànki la Ousmane Sonko. Tey jii ñu faat la ci, ñu faat la ci.
Oui.
Wala tey nga am ci feebar boo xamante ne mënatoo jóg pour dem liggéey ji. Nga xool sa bopp, xoolaat sa bopp, xool ña dem, xool ni man kat maa ngi nii maa doon xeex. Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci nguur, xeexuñu woon, kenn gisu leen woon ci terrain bi.
Oui.
Ñun ñu ne woon ci terrain bi, kenn fajuñu, ñu ngi tëdd. Ña nekkul woon ci terrain ba ña ngay fayeeku weer. Umul loolu dafa metti, que ñu bëgg ko, que ñu bañ ko, dafa metti. Léegi nag man nag vraiment man mu ne soon nañoo nag wax dëgg Yàlla teg justice, teg justice.
Oui.
Lii warul woon a xaar. Te le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu fi waxoon ni ñu tegaloon naa leen fii benn jour audio bi ñu dégg ko. Sénégal 80% justice moo koy réglé.
Oui.
Léegi kon li ciy des 20%. Léegi 20% yooyu ñoom luñ ci am jël, mais ñun 80% yi moo ñu gën a yitteel.
Oui.
80% yooyu bu ko justice bi réglé woon tey, bu ñu ta bu courant yokkee amul problème, bu ndox yokkee amul problème, bu dund chéré amul problème.
Oui.
Mais li ñu gënoon a bëgg mooy justice. Li ñu gënoon a bëgg mooy Macky Sall ak njabootam lii ñu fi def, ñu traduire leen en justice.
Oui.
Kenn ku si nekk say responsabilité nga jël ko, parce que ay doomu jàmbur ñoo génnoon xeexi, ay papa yi jàmbur lañ ci faat, ay magi jàmbur lañ ci faat, ay raqi jàmbur lañ ci faat.
Oui.
Amul lii dafa metti.
Oui.
Chaque jour dañ ciy wax, chaque jour dañ ciy wax, amul benn évolution, benn benn benn, tout le temps da nga ciy wax. Lii nag dafa metti.
Oui.
Tey li leen génneewaat, dajaloo waat leen ñoom foofu, gannaaw ba ñu santee Yàlla ba pare ci dund gu ñuy dund, di ko nettali, di ko fekkee, ndax am na seen moroom yu ko uute.
Oui.
Amul nañu traduire en justice ñii nga xamante ne tey jii ñoo def lu ni mel. Nañu leen woo ci kanamu yoon. Lii yomb na. Ay bal réel ñoo leen faat, résultat autopsie moo ko xamle.
Oui.
Bal bu nekk war nañoo war a mën a xam kan moo ko yoroon, arme bu nekk kan moo yoroon arme bii ci jamono ji. Loolu c'est facile. Mais nag dañuy toogaat ba mu yàgg, ña nga xamante ni ñoom ñoo fi defoon jëf jooju ñoo génn réew mi, ñenn ñi, ñeneen ñi ñu ngi ci réew mi di kokkaliwaate, di def seen i ay conférence de presse, ñeneen ñi ci des di def seen i conférence de presse di menacer waate naan ñu ay sax boo leen fi fàttalee ay fee dinañ am suñu huissier boo xamante ni dinañ leen traduire yéen en justice, yéen ñi nga xamante ni yéenay population bi.
Oui.
Léegi nag lii dafa neex nga foog ñun yoruñu justice, ñun yoruñu armée, ñun yoruñu primature, ñun ay citoyen lambda lañ simple, mënaluñ suñu bopp dara.
Oui.
Lépp luñ ñu teg ñu tegoo ko parce que mënuñu ci dara, waaye lépp lu ñu teggal aussi dañuy jël.
Oui.
Mun na justice def liggéeyam boobaak léegi ñu ngi koy wax.
Oui.
Tey man foogoon naa ne ci 16e mois, 17e mois bi ñuy waaj dugg, foogoon naa ne heure bi day fekk ni affaire de la xewoon 2021 jàpp 2024 kenn dootu ci waxati, parce que dañuy jàpp ni justice defoon na liggéeyam bu yàgga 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 yàgg.
Oui.
Mais tey ba dugg ci suñu 17e mois boobu ba léegi ñu ngi naan leen justice, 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 justice. Chaque jour plateau yi justice ngay dégg, mbedd yi justice ngay dégg, ci kër yi justice ngay dégg, lépp justice.
Oui.
Mais ñoom ñoo ñu jaayoon loolu. Le président moo ñu woon 80% justice leen koy régleel. Léegi jàpp nañu ni kon 80% justice réglé wul ko, kon 20% moo ca des. Te 20% yi est-ce que mat na? Pour ñoom, est-ce que ñoom bu ñu doon def daal di évaluer li nga xamante ni mooy seen pourcentage, maanaam taux bi nga xamante ni tey, par exemple taux de réussite, est-ce que bu ñu ko doon calculer kon duñu 5%?
Oui.
Parce que ñoom ñoo ñu woon justice moo leen di defalal 80%, te justice defu ci dara.
Oui.
Kon 80% yooyu tëb na, mu des fa ñaata? 20%. 20% yi dañuy xool, bu ñu évaluer 20% yi dañuy xool ñaata pour cent lañ cay dese. Justice mooy régler réew mi.
Oui.
Jëluñu réew mi ci li nga xamante ni mooy jël ko ci loxoy sedd. Ci révolution la ñu jëlee réew mi, te dañoo waroon a gouverner ci révolution. Te Clédor Ciré Clédor mi ngi leen koy wax encore une fois, révolution du dîner de gala, Du dîner de gala amul.
Oui.
Heure bu ñu toogee, heure bu ñu tëddee ci seeni lal, heure bu ñu demee ci seeni bureau, heure bu weer doyee jee deewee ba ñu jox leen seen salaire, war nañoo xalaat ni kat salaire bi ci kaw ay nit lañu jaar pour mën fay leen salaire bi.
Oui. Oui.
Loolu rek war na tax ñu régler problème bi.
Oui, mu waroon nekk motivation.
Léegi nag encore une fois ñoom nañu juboo, parce que tey gis nañ seen conférence de presse bi commencé woon nañ ci am ay jaxasoo. Dëgg la, xol yi dafa tàng, neer yi day jug, dëgg la, comprendre nañu leen, mais il va falloir que ngeen booloo, il va falloir que ngeen bokk fi ngeen di xool, bokk fi ngeen di xàccee, bokk fi ngeen di dóoree.
Surtout.
Sinon dañoo am ci réew mi ñoo xamante ne ñii dee seen yoon new ci, ñii feebar seen yoon new ci. Gis nga sax bañ doon jël alal di leen jox, dañu leen waroo leen a jël suñu alalu réew di leen ko jox. Kon ñooñu boo leen defee tuuti benn faay, ñoom dañuy ñëw dugg ci seen biir, te bu ñu duggee ci seen biir mën nañ cee yàq lu bari. Donc il va falloir que ngeen suudew, jàppalante, xeex. Amaana suba ginnaaw suba li ngeen ci bëgg di ngeen ko ci am.
Oui.
Ah, ñun de pare nañ pour bokk ci xeex bi, pare nañ pour waxal leen fépp, pare nañ pour toogal leen fépp, pare nañ pour wax ne justice dafa war a am si li nga xamante ne mooy Sénégal.
Oui.
Waxuñu rek que ne da ngaa bokk si mouvement bi wala da ngaa bokk si parti bi wala da ngaa bokk feneen. Lii nit ngay nekk pour wax ne justice dafa war a def liggéeyam ci lu ne mel.
Oui.
Boobu ba léegi nag ñu ngi wax amul. Bu yàggee nag ah waa baax na.
Oui. Les mêmes propos qui reviennent, la même question qui revient, lan la ñuy xaar exactement sur cette question bi nga xam ne donc moo nekk faire la justice pour ces martyrs? Et encore une fois, Ndeye Astou, du ma tàyyi di ko wax, man tout le temps sama xel day daal di dem ci li nga xam ne moom la Pape Abdoulaye Touré daal di bind ca bataaxalam boobu, ndax jaroon na ko. Donc à chaque fois, heure bu ñu andee li nga xam ne moo nekk cette question, donc loolu aussi day nekkaat benn question boo xam ne dañ ko ci daal di teg: qu'est-ce que les autorités sénégalaises attendent sur cette question? Ndeye Astou, vraiment parfois du ma ne sax découragé, waaye li xeeñ xeeñul neex ci li muy wax nii xeeñul neex. Te yaakaar naa ne kenn ku ci nekk bu sacrifier boppam nekkal la ci naaj bi, da nga ko war a nekkal ci kër ga te def ko nam ko waree. En tout cas, vraiment, marche bi ñu ngi koy annoncé suba, donc à partir de 15 heures, ngir rek réclamer encore une fois justice. Presque une année boo xam ne teg na 7 mois boobu tey ñu ngi koy laaj. Ndeye, mu mel ne kàddu yi sax boo ko dégloo da ngay dem ba nga xam ne nit ñi dañoo sonn ci répétition bi.
Laa dañoo sonn.
Découragement dafa xës ba dugg ci li nga xam ne moo nekk donc le cœur des Sénégalais. Et je me dis que ne c'était une situation boo xam ne vraiment lu ñu waroon a mën a éviter la. Ndeye, ñu daal di fàttali encore une fois ci ay élections lañ jëm, ndax lii du am ay conséquences ci élections yi ñu jëm? Ndax plusieurs questions, oui.
Xam nga dee dans la élection maire mooy premier tour élection présidentielle. Élection maire yi ñu jëm nii mooy premier tour élection présidentielle.
Oui.
Te dama fi toogoon ni la bu justice deful liggéeyam ba keroog 2027, maanaam tey bu fekk 2027 bu jotee te kenn jàppul kenn, kenn teewul kenn, kenn condamnéwul kenn, nañu jàpp ni moom Oumou Khayri Cissé, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier mandat bi ci lay yam.
Oui. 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 Te mairie yi kan dootu waxaale boo ko.
Déggoo man la mairie, élection mairie mooy premier tour pour élection présidentielle.
Oui.
Élection mairie dina ci feeñ bu baax a baax, parce que nit ñi kontaanuñu, nga bëgg ko ak nga bañ ko, nit ñi kontaanuñu.
Oui.
Tout le temps liñ lay wax mooy xaaruñu dund bu yomb, xaaruñu tali, xaaruñu forage, xaaruñu dara.
Oui.
Li ñuy xaar mooy justice. Justice amagul. Léegi kon loo bëgg ñu def? Ñu fa tellaat leen. Yàlla xam na ni bu ñu deful justice nit ñi duñ leen fa teel.
En tout cas, oui.
Sénégalais am nañ fulla boobu amul, nañu waxante dëgg. Mënuñu fee nekk ci réew moo xamante ne ñaata bakkan na fi rot, ñaata bakkan, ñaata nit lañ fi torturé ba ñu nekk si diggante dund ak dee. Léegi justice amagul, ñu toogaat di laaj réew mi. Nañ laaj le président Diomaye dee bu laajaatee boobaa ci lay xam sénégalais nag.
Oui. Mais est-ce que aussi c'est pas de prendre li nga xam ne moo nekk les responsabilités, Ndeye Astou Ba?
Xam nga ma ni
Parce que tout le temps la question de la justice mooy revenir, te boo leen fàttaliku at yi fi dépassé yëpp, donc c'est cette même question qui revient. Te ñoom dafa bokkoon ci digg yi nga xam ne tey ji diggoon nañ ko askan bi, on fera justice pour lépp loo xam ne tey ji jàpp nañ ne dafa daal di wàcc yoon, ñu teg ko ci yoon. Léegi nag bu fekkee ne les personnes yi nga xam ne donc moo nekk les autorités compétentes sur cette affaire, mais bu fekkee ne dafa am loo xam ne dañ koy sóoraale wala dafa am lu nekk ci biir, est-ce que ça ne vaut pas la peine ñu jàkkaarloo ak sénégalais yi, wax leen exactement lan la ñuy xaar, mais lan moo nekk ci mbir mi? Mais mutisme noppi, Ndeye Astou, day semer doute.
c'est la question, c'est la question que tout le monde se pose. C'est la question que tout le monde se pose.
Oui. Mutisme day semer doute.
C'est ça. Bu fekkee daa am lu nekk ci biir, da ngeen ñu koy wax, ñun ñu xam.
Oui.
Bu ko defee ñu noppal suñu bopp, toog xaar Yàlla. C'est ça.
Vraiment, c'est une question boo xam ne oui.
Xam nga Ousmane Sonko nee woon na le président Diomaye li xew ci réew bi mën nga koo régler. Xam nga sànq dama la jox exemple, ma ni la Macky Sall li xewoon ci réew mi yëpp benn baatam day tax lépp arrêté.
Oui.
Mais le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo yor article 44.
Oui.
Tey comme ñuy ubbil dossier, ubbil enquête ci dossier bi, midi 5 midi 10 boo ko deful am na prérogative bu jëlee la fa.
Oui.
Léegi lan moo tax boobu ba léegi askan bi ne nañ def justice, Te boobu ba léegi defuñu justice. Kon est-ce que amul loo xamante ne dafa nekk ci suuf, loo xamante ne ñun yëguñu ko? Mais li ñu yëgul nañ ñu ko yëgal. Bu ko defee ñun ñu bàyyi marche yi, conférence de presse yi, toog xaar suñu borom, xaar attem suñu borom.
En quelque sorte nañ ñu wax ñu
C'est ça li xew ci biir réew mi. Le président de la République, kan lay ordonné daan ne ko tijjil enquête ci lii, mu bañ, mu ni ko defuma ko?
Loolu moom mënta nekk.
Loolu mënta nekk. Léegi nag kon léegi lan la? Kon problème bi fan la? Problème bi lan la? Problème bi kan la? Jaaxal na ñëpp, jaaxal na ñëpp, amul vraiment.
C'est compliqué.
Xamuñu daal.
C'est compliqué et décourageant vraiment. Et espérons Oui, nañu am njort gu rafet ne rek que ne li nga xam ne moom la ñuy laaj, encore une fois, bu ñu fi xaaraat beneen at boo xam ne comme li Thioré Mandela wax, donc il y a une année de cela derrière nous, donc ba daal di teg 7 mois, ndax dañoo war a xaaraat beneen une année pour revenir encore donc sur les mêmes questions.
Nañu xamal moo gën. Nañ xaaraat.
Man je me dirais que ne loolu noonu vraiment c'est à éviter. Ginnaaw loolu nag ndey, comme loo ci wax da nga ko ciy waxaat et dañoo war a passer ci yeneen ponk yi des. Bien sûr, bu fekkee ne amoo loo ci yokk bopp loo.
Ça va, man fi mu toll nii daal, le président Diomaye laa cay xaar. Jàpp naa ne buñ ko bëggoon, bu ko bëggoon suba suba suba, bu ko ordonné à ce que ñu def ko suba suba suba. Ku ko deful suba suba suba, ngoon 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 mën na la faa jëlee.
Qu'est-ce qu'on attend alors?
Mooy borom kër gi.
Bu ko defee rek ñu daal di àddu jëm ca beneen ponk boppaloo, ci beneen conférence de presse bi nga xam ne donc conférence de presse ba mënuñu ko wutal tur, ndax donc ña fa daal di daje xamuñu ban tur lañ leen di daal di jox. Kenn ci ki nga xam ne moo nekk Assane Diouf, Abdou Karim Gueye ak ñeneen ñi nga xam ne ku ci mel ni Abou Diallo, daal lañ leen gën a nemmeeku ca la nga xam ne moo nekk boobu lépp conférence de presse day.